Walfadjri mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci Assemblée nationale bi nga xamante ne ji dañoo war a yeesal bureau bi. Yéenekaay bi xëy ñu xamal ne jamono ji gars yi ñi ngi ci ay mathématiques. Boo xamul mathématique mooy ay manœuvre ci gàttal ngir xool nu ñuy taxawaale ci bureau bi. Kenn ku nekk yaa ngi calculé. Observateur nañu ci calcul yi nag, Macky Sall moom moo ci jiitu, mi ngi teg ay pexe ndax démb daje na ak député yi nga xamante ne ji ñoo bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom Macky Sall wax na leen li mu bëgg, nee na leen dina am ay changement ci Assemblée nationale. Macky Sall ca waxtaan wa, yéenekaay bi nañu changement yeggu ci, mais li mu leen wax mooy Moustapha Niasse moom la bëgg mu doon candidat pour jiite waat Assemblée nationale. Moustapha Diakhaté, yéenekaay bi nañu mooy wéy di jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Macky Sall moom moo wax loolee. Beneen yéenekaay bu ca dellusiwaat ci changement yi Macky Sall wax moo di Laas. Yéenekaay moom it dellusi na ci, xëy ñu xamal ne président Macky Sall démb bi muy dalal ñi nga xamante ne ñooy député yi fare ci coalition bi, nee na leen Assemblée nationale dana am ay changement, kon ku yegu waajal ko. Sud Quotidien gis ca leneen moom Assemblée nationale googee ak li nga xamante ne ji moom la ñu fay wax, Assemblée nationale dans tous ses éclats. Ci gàttal, lu nekk ku yebu séntu ko fa tey, bokk na ci guerre de positionnement yi, bokk na ci ni ñu bëgg a taxawalee instance yi. Loolee la yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Sud Quotidien moom la gis. Populaire moom soriwu ca, li mu gis gudd gàtt te jàpp ko mooy doole doxul jàmm. Fan la ko teg? Épreuve de force tey, yéenekaay bi nañu moo war a am ci fi nga xamante ne ji moo di Assemblée nationale. Mais kenn nga ci ko Pape, nañ ko xoolandoo, Modou Diagne Fada. Journal bi nañu fi mu toll mooy ci sànni tàccoom, ndax groupe parlementaire libéral muy waa kër Abdoulaye Wade, seeni député moom la jiite woon. Abdoulaye Wade nee da ko fay jële. Loolee tax na Modou Diagne Fada jamono ji mi ngi ci guddi gu bët setagul. Omar Sarr nag, li mu gis moom moo di ministre intérieur Abdoulaye Daouda Diallo mooy ki bëgg a salfaañe carte gi, mooy ki nga xamante ne ji moom moo bëgg a nekk ci ginnaaw Modou Diagne Fada, ngemb ko nga di ko jal ci seen kaw, te loolu ñoom duñu ci ànd. Noonee la journal bi gis. Mais Modou Diagne Fada mi nga xamante ne ji dañu ko bëgg a jëlee ci bopp groupe parlementaire libéral, Libération nee nañu yëf yi du yomb noonu, ndax Abdoulaye Wade mi nga xam ne moo ko bëgg a def dafa fàtte na am na article boo xam ne ñi ngi ko tuddee article 22. Article 22 boobu, Libération nañu moo nar a xaj Abdoulaye Wade li mu bëgg a def, mooy tax mbir mi kon du yomb. Enquête moom it dikk ci Modou Diagne Fada mi ñu bëgg a daaneel ak Abdoulaye Wade mi mu ne du sotti. Wade perd la partie, maanaam li mu bëgg daal mënul am, mënul jële Modou Diagne Fada ci bopp groupe parlementaire libéral, ndax lu aju ci article bi nga xamante ne ji moom moo ko fa teg. Ba tey Pape, dañuy des ci woowile wàll ak lu aju ci Aïda Mbodj mi ñu bëgg a def mu jiite kon groupe boobee ëmb député PDS yi. Grand Place gis ci ne jamono ji wàllu parité ca la ñu nekk. Mais Le Quotidien dafa xëy ak mbir mu titre bu xaw a doy waar ni mu ko baaxoo. Xam nga Modou Diagne Fada moo jiite woon waar wi ci Assemblée nationale laata kon muy fekkee Abdoulaye Wade. La ko Wade dénkoon nee na da koy nangu, du jiiteeti ay député am. Quotidien gis ci ne Fada renvoyé à son waar wi.
Waar wi, voilà.
Jeex na.
Jeex na, jërëjëf Modou mu.